Sall laay waxal, daañu xeex ak moom. Bu dee gendarmerie ak police rek la yaakaar, na préparé xam ni dina rey Sénégal yépp, waaye daañu xeex ak moom. Parce que nag lu ëpp tuuru de, noo mën a mën muñ. Yonent bi moom moo ñu gën ñun ñi ñëpp. Yonent bi musul bëgg a xeex, mësu koo bëgg, waaye koo puus ba mu sës mu jóg jàmmaarloog yow. Loolu tax mu génne jaas yi dem xeex comme ñëpp. Man de ñi nga xam ne 14 bakkan yi nga xam ne rot na ci mois de mars, ñun gënuñu leen, waruñ ñoo gën a gore. Te projet bi ñu gëmoon ba tax ñu génn, buñ ko sàgganee ba Macky def li mu bëgg, kon ñun dañoo gore di. Macky Sall na xam ne dinañu xeex ak moom, na dem jënd ay armes Israël, na dem jënd ay armes Ukraine, na def lu ko neex, waaye su delluwul gannaaw dinañu xeex ak moom. Te nag bu leen ci déglu kenn ku leen naan da ngeen violent wala da ngeen bëgg a fitna, parce que fitna bi kenn ko yor Sénégal mi ngi mooy Macky Sall. Est-ce que pare ngeen? Man maa leen wax lii, bu dee pare ngeen te Macky Sall ne fi mu nekk lay nekk, du yeggali mandaam 2024, du ko fi fekk. May wax nag waa APR, ngeen déglu ma bu baax, waa APR, li ngeen nekkee ci dëkk bi dina jeex de, ndax ñun ñoo bokk dëkk fii. Koñ bii boo fi duggoon balaa koñ bi di jeex, responsable APR mi ngi fi dëkk fi. Lan la ñu yabee ak lan ñuy fontooy? Parce que jàpp nañ ñoom ñoo yor nguur rek. Nañu xam ne bu ñu taalee réew mi duñ ci mucc, bu ñu taalee réew mi duñ ci mucc. Bu ñu yaakaaree ni ay ndawu Pastef, ndawu opposition, ndawu Yewwi Askan rek ñoo ciy ñàkk seen bakkan wala lañ ciy tëj kaso, juum nañu de. Gatsa gatsa rek léegi, gatsa gatsa, gatsa gatsa rek. Bu leen neexee, bu leen neexee nañ ko tuddee appel à insurrection. Man Ousmane Sonko maa ko wax, gatsa gatsa rek, dootul demee noonu, jeex na tàkk. Waa justice nag laay waxal, magistrat yi nañu respecter peuple bi. Magistrat yi, vous nous avez trop fait souffrir. Yéen a ñuy tëj ci lu dul dëgg, yéen a ñuy persécuter ci lu dul dëgg. Bi ñu commencé politique ba léegi, lorange sur lorange. Suñu waxee ngeen ne respect de l'institution judiciaire. Waaye est-ce que institution judiciaire respecté nañu? Est-ce que suñu respecté woon lii dina am? Li ko waa ji waxee rek, dossier bi warul woon génn section de recherche. Procureur Bassirou Gueye fen ci ay fen yu ko neex, def ci lu ko neex. Juge Maham Diallo def ci lu ko neex. Foog ngeen ni ñun dinañ dem toog ay juge yu ñu tànn naan dañuy juger ñun. Magistrature ci réew mi ngeen dëkk, ki leen di garantir ni mun na leen assurer sécurité. Kon de nañu ut derrière chaque maison de magistrat, derrière chaque famille de magistrat, nañ fa teg une armée. Li ma wax nag tekkiwul ni magistrat yëpp noonu la ñu mel. Am na ci ñu ci def seen liggéey correctement, waaye ñiy def lu dul yoon ba pare foog ni mun nañ ci mucc su réew mi tàkkee, nañu xam ne dañuy nax seen bopp. Lii may wax nii moom lañu jàppee barki démb nit dof. Pourtant lii du menace, lii araftu la, wax leen ni nañu arrêté li ñuy def balaa muy trop tard, parce que sénégalais yi sonn nañu ci lii. Lii dafa ñaaw ci réew mi. Sénégalais yépp xam ne ñi ngi pexeel Ousmane Sonko, ñépp xam nañ ni complot la, mais ñoom nee nañu dañuy continuer. Soo waxee ñu ne force restera à la loi, force restera au peuple sénégalais, force restera au peuple sénégalais.
Parce que la loi, c'est le peuple sénégalais. Kon suñu bëggee réew mi jàmm am na fi, suñu bëggee jàmm am fi, magistrat am jàmm, alkaati am jàmm, ñoom ak seeni njaboot, homme politique am jàmm, fonctionnaire am jàmm, transporteur am jàmm, baykat am jàmm, étudiant am jàmm, kenn ñëpp am jàmm. Nañuy jàmmalante, nañuy jàmmalante te respectante, parce que mbir mi dafa ëpp.